Mën naa ne am na juróomi bant, waaye ñaar yi dañoo décédé, ma desee ñetti góor. Man maay taw sama yaay, waaye man maay kenn koo xam ne féetoo musulman daal. Man maa ngi tudd Abi Diallo Sané. Sama famille origine casamançaise lañu. Mën naa ne am na juróomi bant, waaye ñaar yi dañoo décédé, ma desee ñetti góor. Sama relation ak samay doom tamit, samay xarit lañu, samay complice lañu tamit. Samay rakk bokkuñu kii, bokkuñu pap. Man sama famille, man côté sama yaay, man kese man may taw sama yaay, waaye man may kenn koo xam ne féetoo musulman daal. Man sama côté aw ma problème, waaye ñoom ñoo am retenir ci man daal, parce que mun ma ne lii may problème bi ci biir. Waaw, des fois damay toog di poser question, di laajte lan may problème bi. Waaw, xuloowuñu, liiwuñu, waaye ñoo am retenir sama côté. Famille bi demeewul noonu daal, metti na trop sax. Sama liggéey bi ma yàgg di def, liggéey kër la, moom kese laa yàgg def Dakar. Sama sœur moo nekk Dubaï, hôtesse de l'air la. Bi muy accouché taawam bi ci la ma yóbbu, ma dem nekk fa 2 mois, nekk fa comme genre nunu daal, nekk ak xale bi moom mu mën a di dem di liggéey. Bi 2 mois yi jeexee, ma génnaat, ndax problème mu visa moo taxoon ma génnaat. Waaye musuma def beneen liggéey bu dul à part ça, liggéey kër rek. Sama santé tamit, dama diabétique. Waaw, dama diabétique moom. Aw ma hôpital bi may suivre, xanaa des fois damay dem pharmacie def ji sama test, xool taux de sucre bi. Tamit yoroo xaalis loo xam ne danga war a dem hôpital di suivre kii ba mooy loolu. Sama rakk yaay pharmacien la. Conséquences yi may dund dafa metti trop. Sama famille mën naa ne am nañu, amuñu. Sama tante bi sama feebar bi dogal yi, nekkoon naa ci moom Kébémer plus de 5 mois. Bi may lii balaa may ñibbisi ci lañ ma woo pour affaire kii, ma ñëw jël samay bagage, ma quitté. Parce que kër googu bu ma fay nekk, c'est pas dit que sama sago moo tax ma dem fa daal. Dama daan liggéey fin du mois, ma ravitaillé kër gi comme doo comprendre daal. Ba femme bi fay sëy ne ma sama doom yi, yow li nga may defaral sama doom yi kenn mësu ko def. Amul lu ma defarul mère bi. Mère bi dem na Màkka, nganale bi presque maa ko def. Sama liggéey bi yàqu, yorotuma dara. Ñu commencé di may teg ay pression, na génn, munu nekk ci kër gi. Waaye li may dund fii, man ak Yàlla rek maa ko xam. Doy na waar torop. Fi muy liggéey 15 jours laa fay fanaan. Ma wàcc samedi, dimanche ba lundi ma xëyaat. Mais li may wàcc yëpp, même ci kër gi ma nekk nii, dañoo dem ba léegi bu ñuy togg sax duñ ma fëgg pour ma ñëw tibb. Dégg damay tëdd ci néeg bi, lu ma jot a am ma dem jënd lu ma mën a def sama biir. Dimanche c'est la même chose, ba lundi bu ma waree xëy tamit ma xëy. Instant yi moom dem naa ba sës, parce que ñi ma doon yaakaar ne ñoo may jàppale mooy sama famille, kenn taxawu ci. Loolu mooy problème bi, gisuma kenn. Man sama papa dafa décédé, bokkuma papa ak ñee. Mooy loolu, sama ay Casamance la nekk, amul. Loolu mooy problème bi. Gisuma kenn ku ma mën a lii tey sama problème, parce que sama côté papa tam bi mu gaañoo ba tey ñu ne ñoom xamuñu luy miraas, miraas wuñu ci dara ci ay bien. May loolu. Nañu jàppalante, bàyyi Kii bu amee ñu négligé ka ca des rafetul. Man samay frère ak samay sœur tey xool jàppewu ma leen sax ni bokkuñu pap, parce que man maay sa sama taawu yaay, taawu sama papa yëpp. Dama leen jàppee ni ñoo bokk benn sant. Parce que tey ku fi am tey problème ni mu jàmp, lu ñuy def mën nañuy woo. Ku fi accouché, dinaa dem toog ak yow ba plus de ay 4 mois, 5 mois, nekk ak yow di toppatoo sa doom yëpp ba xale bi dëgër, ma doog a ñibbisi. Kon nañu fonkante, bàyyi kii bu amoo rek ñi tegee ko nee daal. Metti na trop sax. Mu am dama koy bokk ak ñëpp, man noonu laa mel. Parce que li ma doon liggéey ci ñoom El Hadj, bu ma newoon tey dama ubbi woon compte, kon leneen la ñuy wax te du ma liggéey ci kër jàmbur tey. Famille d'accueil bi ma fi nekk tamit, c'est pas dit que dama ñëw rek nekk ci ñoom, dama utoon néeg nekk fa. Après bi may liggéey 15 jours ba 15 jours wàcc, après ci lañ ma demandé ñu dëkk seen kër. Sama liggéey bi mu demee ba yàqu nag, mu am benn genre difficulté yi nekk sama diggante ak ñoom daal, ñu dem ba bëgg ma quitter seen kër daal. Ñëpp laa doon jàppale. Kër googu manqué wu ñu woon dara, waaye tey dama dem ba amatuma, ñëwoon ma ni yow doo dara fii, da ngay génn kër gi, bokkoo ñun ak dara. Te musuma demandé dëkk foofu. Xaaruma ba kenn ne ma lii amul fii wala lii liiwul. Lu ma yor damay jënd ma teg. Waaw, dama kii, dama souffrir. Parce que luy sama lépp mooy su ma amoon tey ki may jàppale mooy maanaam sama restaurant lay ubbi. Bëgg naa lii sama restaurant trop. Maa ngi ñaan Yàlla, sama santé lay ñaan avant tout, ma am wér-gu-yaram ba ma mën a atteindre samay objectif.
Bi ma daan liggéey dañu ma fonkoon, liggéeyatuma lu fi réer ñu jiiñ ma. Bi ma daan liggéey dañu ma fonkoon, liggéeyatuma lu fi réer ñu jiiñ ma. 2 heures laa daan yeewu, fekk añ bi taaje. Léegi su ma naajee.